Aïssata Gaye laa tudd, membre conseil de la République la, membre conseil économique et social, conseiller municipal bu commune de Matam la. Matam laa milité. Man maay responsable des femmes du département de Matam, nekk secrétaire général de la section communale de Matam. Parti man maa ngi ci milité 114, kon boobu ba léegi duma xale. Génération Reconquête bi muy am fi dama fekk ci parti bi. Kon PDS bu amatul, parti bi de Parti démocratique Sénégal la tudd, tudd Génération Concret. Dëgg la nag, assumer relève am na, ndax ñu ñi nekk tey ay mag, démb ay xale la ñu woon. Kon ku amul mag doo am xale, ku amul xale doo am mag. Xale yi naan Génération Concret suñuy doom lañu, karimis yi suñuy doom lañu, suñuy njaboot lañu. Kon parti bi ñun ñëpp ñoo fi nekk. Assurer relève wàññiwul dara.
Boo gisee wax bi nga xam ne commencé dugg ci biir, ñu dañuy beddi mag yi indi xale yi.
Waaw, loolu xam nga mën naa ne nit ku nekk ak noo gisee, waaye su fekkoon dañuy beddi mag, Ablaye Wade du nekk secrétaire général bi, ndax moom mooy secrétaire général bi te am na 100 ans. Kon mag kenn beddiwu ko, ku ñu bedd tamit comme ñun ñoo ngi ci biir, ñun demuñu fenn, ndax PDS suñu gangrène la, suñu oxygène la, moom la ñu nooyee, moom la ñu bëgg. Mag mu feebar sax boo ko nee Ablaye Wade da nga ne mu dëgg wér. Kon mag jarta boddi. Te li fi am tey gi mag ñee ko am. Victoire bi am barki dem ci Jomaay, mag moo joxe consigne de vote, ñi ca àllaaxira wote, ñi ca àddina waxe, am mag ñi wote ñee boromi bekk lañu, te Ablaye Wade moo ko moo joxe moo d'ordre bi. Kon mag neexut a boddi ci biir PDS. Kon loolu ay wax rek la, waxi politique la, waxi politique tam mënut a ñàkk. Waaye ñun mag ñi ñoo jur xale yi fi ne, suñuy doom lañu, suñuy sët lañu, suñuy njaboot lañu. Kon PDS PDS rek la tudd, Parti démocratique Sénégal, ku ne xam ne démocratie interne la ma externe. Mouvement des femmes yi am na yëngu-yëngu comme ni parti yëpp di amee yëngu-yëngu. Tekkiwul ne nag dafa am problème. Dañ ne Fédération nationale des femmes structure parallèle la ci biir parti bi. Awa Diop moo ko nekkoon. Bi ko Awa Diop nekkee dag Yàlla dogal na Awa Diop c'est activité ndax feebar. Ablaye Wade ne ma secrétaire général national, secrétariat bi mu jël war a saa def ko secrétaire national chargé des femmes adjointe. Man mi ci laa bokk. Mu def ko ay pôle de secrétariat. Secrétaire bu mu nommé mu wutal ko pôle de 10 personnes. Mu jël secrétaire comme poste bi dafa vacant, Awa Diop mi ngi fi, dafa feebar mënatul, mu bañ jigéen ñi wéet, mu bañ jigéen ñi ñàkk am ku leen guidé, mu créé secrétaire général national adjoint chargé des femmes muy war a saar ak 10 personnes. Man ci laa bokk. Bu ñu demee nag ba ne dañoo renouveler, jaay nañu carte, monte nañu ay section, monte nañu ay fédération, structure parallèle dafa am ci statut ak règlement intérieur parti bi, ñu di ko nommé. Loolu moo nommé arabisant yi, moo def cellule des entreprises, moo def les cadres, moo def les jeunes. Looloo war a def encore structure parallèle des femmes. Buñ koy def normalement fédération yi bu nekk da nga war a indi ay délégué jigéen. Ñu woote woon ñu indi ay délégué femmes, fédération bu nekk indi trois délégués. Ñu ñëw jour boobu ñu bëgg a def fédération des femmes, antuwul, xuloowuñu, xeexuñu, jamantewuñu paaka, ndax dégg naa ñu naan jaasi jóg na, paaka jógul, dara jógu fa, ndax maa nga fa woon. Mbooloo mu bëri moo fa newoon rek, xëy na mbooloo mu bëri moo jaaxal góor gi rek. Loolu moo tax ñu renvoyé ko ne jusqu'à nouvel ordre. Yëguñu, tinuñu, defuñu congrès. Te ñun suñu parti fa baaxoo bu ñuy fal bureau national des femmes bi congrès ko. Bu ñu mënee consensus muy majorité, ku ñu fal nga jàll. Bu consensus amul ñu dem élection, ku ñu fal nga jàll. Defuñu loolu, ñu jékki-jékki rek gis kayit boo xam dañoo nommé dugal ko ci réseaux sociaux bi. Loolu mooy problème bi. Ñu ne frustration am na, frustration amul. Tey la ñu gën a nekk PDS, tey la ñu gën a bëgg a PDS, kes tey la ñu gën a bëgg ànd ak PDS. Dañu ne li statut bi wax, règlement intérieur bi wax, mooy congrès mooy élire. Nañ ko congrès, mbaa ñu waxtaanee ko, mbaa ñu consensus ko, mbaa ñu diisoo ko. Waaye ñun amuñu noonu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun jigéen ñi bu ñu yaakaar ne PDS tas na, PDS tasul. Jigéen ñi fa ñu nekkoon ba tey ñoo nga fa, fa ñu toogoon ba tey ñoo nga fa. Bureau fédération des femmes bi nii la demee. Dañu ne nañ ko waxtaanee, dañu ne nañ leen ko congrès, dañu ne normal. Ndax bu fekkee léegi def nañu loolu, defuñu ko arabisant yi, defuñu ko les jeunes, defuñu ko feneen lu dul les cadres ak les femmes kese, loolu moo problème bi. Mais fekkoon nañ ko defoo ñëpp, kon problème du am. Jigéen ñi frustré wuñu, jigéen ñi gedduñu, jigéen ñi mer ñu. PDS tey la gën a dund, PDS tey la gën a nekk. Ñu bëgg ñu jox jigéen ñi gëdd. Jox jigéen ñi gëdd mooy Ablaye Wade nee na parti dañ ko jëmmal, di ko doxal, di ko doxal ci réunion yi, di ko doxal ci ndaje yi, di ko doxal ci mboole fu ñu joxee góor kàddu, jox fa jigéen kàddu. Ñun loolu dañuy laaj suñu indépendance. Loolu la amoon lu ma ciy wax.
Lu jubee ne jub na, bu jubul ñu ne jubul, suñu waree jubbanti jubbanti. Raison pour laquelle ñu ngi ne dugal règlement pour mun koo jubbanti pour Sénégal jëm kanam. Premier ministre dem assemblée jàkkaarloog député yi, ñu dugal Sénégal. Ñu Sénégal moo ñu ñor, leen ñoruñu. PDS moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Amuñu kala, amuñu tànnaal. Li ñu bëgg mooy ñu respecté statut bi ak règlement intérieur bi, justice bi, fraternité bi ñu def ko suñu parti bi, éthique bi ñu def ko ci defal démocratie, bàyyi dema boor. Ñu loolu la ñu soxla ñun waa PDS yi.
Dak